Sib nañu ba tey itam ñeel ko moom intikaaf def fa yeneen yudut yooyu ci fa ngay intikaafe, ci loo xam ne ak jaamu la, lu demee ne soxla woo xam-xam ak bind lu bari ci alquran. Ba tey itam kii intikaaf na bañ a nekk imaamu ratib, na bañ a yéeg ci kaw teraasu jumaa ja wala jàkka ja, na bañ a yéeg ci kaw manaara ba mooy soroor ba, na bañ a jaale ji, na bañ a ndokkeel. Ba tey itam na ba tey yaxtakifa xayra mukk fii. Ba tey itam fu mu nekk di intikaaf sa nekkul ku doylu, na am dund bu mat këram. Ba tey sopp nañu itam intikaaf ci weeru koor, dana gën a feddaliku nag ci 10 fan yu mujj ya. Beneen bi ci topp yi koy yàq nag moom intikaaf mooy jëf dana yàq intikaaf jëf bakkaar bu màgg, lu demee ni sina ak naan sàngara ak fen ak xaste, ay ba tey itam ak booloo, ba tey itam ak yuñ jiitali booloo ak fonante, moo xam guddi moo xam bëccëg, ci anamu bànneex ak gis ngant ak lekk ak naan ci bëccëg ak génn jëm jàkka ja wala jullikaay ba ci lu dul dund wala ci lu dul aajo doomu aadama. Léegi nag maam kon yooyu ñoo yàq intikaaf. Léegi nag baatu xasf boobu itam nañu koy firi fëkk alalu jàmbur.